Ne amaana focusoo ci woon parce que amoon nga yeneen i activités yoo xam te ne yaa ngi ko doon mëne, mais ci woote beeg la nga xam te ne moom nga fa gis, yow bi nga gisee la fa amoon ak le pari de la mobilisation kii ne nii ni mel, ndax la nga ca doon xaar wala ban jàngat nga ci mën a def dëgg-dëgg?
Bon, Mohamed, dañoo nekk nag ci langum politique, muy am li nga xam ne moo di mobilisation. Mobilisation nag dina nekk ci am ñu nekk ci kuje. Du leen jafe. Ousmane ba mu nekk ci kuje, mobilisation de jafew ko. Di nga nekkaat ci pouvoir, mobilisation bañ la jafe. Ousmane en tant que premier ministre, ndaje mbo dajale ay nit jafew ko. Mais de même que di nga faree ci kuje, nga bëgg a dajale, mu doon problème. Mais nga dem ba yor li nga xam ne moo di parti au pouvoir, nga nekk ab njiit, nga ne da ngay def ab ndaje, naam boo amul mbooloo et que nga génnee les moyens, bu nekkee nag amul mbooloo, foofu moom leneen la. Loolu moom mooy bi gën a pire.
Effectivement.
C'est-à-dire tey xam nañ ne sénégalais yi dinañ ñëw mu naturel, comme li Ousmane Sonko di am, mais sénégalais yi daan nañu demal Macky Sall, que mu naturel mu bañ a naturel, daana fees. Amadou Ba daan nañ ko demal, que mu naturel mu bañ a naturel, daana fees. Mais tey, pour la première fois, ma gis kenn koo xam ne day politique, mu faree ci pouvoir, muy def ab ndaje, malgré les moyens taxul ne amul mbooloo bi. Pour la première fois.
Malgré moyens yi mu
Malgré les moyens. Malgré les moyens ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, bu nekkee nag foofu nag mënoo réussir pari wu mobilisation bi, dans ce cas ça pose problème, parce que ñaara mën a am: nga woote, sénégalais yi wuy ji la. Ñaara la mën a am: nga nekk parti au pouvoir, mettre les moyens ki que sénégalais ñëw. Ki nga xam ne nag mooy woote amul nit ci buy naturel, lenn la mën a def pour nit yi ñëw mooy ñu teg les moyens. Malgré les moyens, bu nekkee nag ñooñu mënuñoo ñëw, ñaari question la ñu war a poser. Mooy soit leader ba war na xoolaat boppam ci langum politique bi, wala beneen bi ñim ko dénk moo xam ne ñooñu pesé wuñu. Tu ne peux pas avoir benn Aminata Touré, am Abdourahmane Diouf, am benn Maître Tine, am benn ki nga xam ne moo di Serigne Gueye Diop, nga am ni ni mel. De même que aussi nga am benn maire bu nekk ca Mbour, ñu mën laa organiser Caroline Faye, malgré les moyens ñooñu mënuñoo réussir pari mobilisation. Kooku nag jàppal ne day wane leen rek ne moo di ñooñu ak politique moom c'est fini.
Baadu.
Ñooñu ak politique moom c'est fini. Parce que man maa ngi doon xaar si boo tegee mbir mi ñu ñëw. Léegi nag bon, da ngay comprendre leen moo di lu tax ndaje yi di demee ni ni mel. Mooy fa ngay jëlee nit yi dafay sori, te duñu bëgg guddee.
Effectivement.
Te bu nekkee ne bëgguñu guddee, mooy jàppal ne duñ fa toog benn toogaay bi.
Déedéet.
Si ay ndaje yi ni mel, ñu ci bëri duñu joxe, dañu woo nit yi ne leen kaay leen. Léegi kaar ba bu ñëwee dafa war a dem fu sori, waruñu koo gis. Mu nekk benn. Ñaar, responsable bi leen di andi, bu ñëwee ba si ndaje bi dafa war a fay li nga xam ne moo di téléphone am. Beneen bi mooy bu nekkee ne dafa war a am lu mu séq ak ñoom, waru leen koo jox tànk mbir mi jeexul.
Déedéet.
Si nit ku yor xaalis di wut militant, convaincre leen ñu ñëw, nga jox leen ci set benn, neel borom kaar bi bu ñëwee na dem fu sori.
Pour muy bañ a gaaw a génn yéegi.
Mu nekk benn. Lii aussi ay pexe la yoo xam ne buñ ko matalewul aussi cuune lañu. Mooy ka ngay andi borom kaar bi waru faa ne. Ñaareel moo di xaalis. Bu nekkee da ngay seq ñoom xaalis, tant que meeting bi jeexul waroo leen jox li nga xam ne moo di xaalis. Ñetteel, boo ñëwee si ndaje gi ni mel, nga nekk li nga xam ne moo di leader bi, boo andee mbooloo bi ba pare da nga war a fay sa téléphone. Ñoom seen yaakaar foog ñu samp ko si yow. Te booy toog da ngay toogee foo xam ne mënuñoo yegg si yow. Politicien buy tappale nii lay def.
Léegi nag lii bu nekkee kenn ku ne ci ñoom réussir ko, day doon problème. Donc tey man maa ngi doon xaar au moins ñu ne mbooloo bi am na, malgré je sais que du nekk mbooloo bu naturel. Maintenant bu nekkee ne ab jëmm day jóg pour politique moo am si mu ñu yaakaar, te ñooñu malgré moyens yëpp yi nga xam ne mën nañ ko teg ci table, ñooñu mënuñoo réussir teel ko ab mbooloo. Dans ce cas nag dafay wanewaat ne sincèrement, ni ma koy waxee ni ci politique, Diomaye ak moom ak ñi mu àndal ñoo yem ca politique. Diomaye zéro la ci politique. Boole ci Maître Tine mu nekk zéro, nga boole ci Serigne Gueye Diop mu nekk zéro, nga boole Aminata Touré mu nekk zéro, nga boole Abdourahmane Diouf mu nekk zéro. Zéro yu bëri nag mën soo leen mën a boole ba mën a am li nga xam ne moo di un jëm kaw. Nen plus nen égal nen. Fu mu leer ci politique, maanaam ki ñuy wutal ak ñi koy wutal ñoo bokk feebar. Ku am siti ci politique bëgg a fajal nit ci siteem, ku mënul faj sa siti, nan ngay fajee situ keneen? C'est-à-dire wax ji
Lu xóot nga wax de.
Non, wax ji ci politique mooy Bassirou moom ak ñi mu àndal, amu ca kenn koo xam ne am na lu muy représenté ci langum politique. Maître Tine xamoo base am.
Est-ce que am na ko?
Amul. Te li gën a garaaw, Diomaye ñi mu àndal ñu ci bëri ay immigré lañ ci politique. Maître Tine immigré la, Abdourahmane Diouf immigré la, Aminata Touré sans domicile fixe la ci politique. Serigne Gueye Diop jamonoy Abdou Diouf la. Issa dafa bëgg a daw.
Cheikh Issa Sall.
Boo ko bool mu nekk fugitif.
Loolu itam xam naa dinañ ci ñëwaat entre moom ak coalition bi waaye.
Léegi Diomaye musul gañe Njagañaaw, moom la ñuy wutal, moom amul. Ki mu yaakaar Aminata Touré dem na ca Grand Yoff amul, dem ca Kaolack amul. Abdourahmane xanaa mu dellu ca Suisse, waaye Tëngéej mënul am. Maître Tine amul, Serigne Gueye Diop amul, Issa Sall mi nga yaakaar aussi amul. Mais ñii bu ñu àndee kenn ñu ne dañuy ànd, dañuy wutal kenn, ñu bokk feebar, dañoo mën a fajante.
Ah déedéet, feebar mu ni naan kuy jooy mënta nax kuy jooy.
Donc nattee ko leen rek mooy si jëmm yi nga xam ne tey ñoom ñoo jug ne dañu dëggal seen bopp, ñoom ak ki ñuy wutal ñoo bokk feebar. Loolu moo feeñ fi ni mel. Léegi nag da ngay nattee leen mooy mënuñoo politique. Politique mënuñu ko. Malgré yaa yor état, xam nga damaa dégg Aminata Touré mu ne Diomaye yaa yor nangam, yaa yor nangam. Man lii Diomaye yor, bu ma ko yoroon tey, ma ne damay jug pour politique, ma mettre les moyens teg ko ci kaw table bi. Non, lu mu gàtt gàtt benn 2 heures de temps di nga gis foofu fees. Donc question bi lan la? Est-ce que ñoom la ñu ne woon dañ koy mobiliser, dañ ko mën wala mënuñu ko? Moyen bu nekkee génn na fañ ko def, lañ ne woon fañ koy def ak fañ ko def, ndax bokk nañu. Te li ci gën a pire mooy démb bis boo xam ne yàqum xaalis la ci bépp côté. C'est-à-dire mooy tey télé yi fa ñëw yëpp publier reportage lañ def. Andi nga li nga xam ne moo di TFM, mag bi naan ndox bu tàng la. Andi nga 2S, mag bi naan ndox bu tàng la.
Walf, c'est vieille pratique yi ñu doon gis.
Non, Walf ndox mag bi naan ndox bu tàng la, boo ko woowee dafay ñëw publier reportage, kenn bañu ko. Ak yeneen sites yi. Mais loolu yëpp nga dajale defar say tiset, teg nag stade boo xam ne jàmbaar démb dafa waroon nekk bis bu am solo. Donc tey ma leen laa mën a jàngee si li ni mel mooy soit Diomaye mooy foowee ñii wala ñii di ko foowee. Maanaam si gàttal, sincèrement, démb bi ma toogee xool mbooloo bi, ma ne ñaari mën a am: Diomaye mooy kokkali ñii wala ñii dañ koy kokkali.
Waaye am na kuy kokkali keneen.
Non, am na ku si kokkali moroomam. Parce que boo juróomi nit dajaloo ne ñoom mënuñoo andi mbooloo, loolu nag dafay wane. Loolu nag dafa am lu bari loo xam ne moom lay wane ci langum politique bi. Mohamed, foo nga comprendre leen, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla da koo nattu.
Ci jamono yi gi nga xam ne moom lay jug politique, dafa am lu bari loo xam ne dafa changé ci ab réew.
Waay, bari na si.
Et que Diomaye mooy président bi nga xam ne bu wootee nit yi duñu ñëw, wala nit ñëw ba ca foofu am neneen nu mu doxale.
Quoi, ay vers 18 heures et quelques déjà am na ñoo xam ne ñu bari commencé woon nañu rocceeku. Ça moom buñ ko waxee, ñëpp xam nañ ko waaye.
Ji nga Mohamed. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mësul gañe Ndiaganiao, xelam mësul daj ne bis dina ñëw mu daje ca stade Caroline Fall.
Caroline Faye way.
Dafa politique. Bu demee ba mën faa dajale ab mbooloo ba mu fees, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Mu nekk benn. Ñaareel, Diomaye temps bi mu teg pour teg coalition mënul ne. Temps bi mu teg pour teg coalition mënul ne. Beneen bi, ñi mu àndal pesé wuñu poids. Maintenant nag xam naa ne dinañ dem feneen.
Surtout poids boobu da ciy joué.
Xam naa ne dinañ dem feneen. Jàpp moo ne woon démb meeting la woon pour Diomaye, mais meeting la woon boo xam ne dafa am lu ñu ci bëggoon rax te mu yombaale, mu naturel.
Muy lan? Luñ ci bëggoon a raxaale?
Waaw.
Muy lan?
Mais Aminata Touré dane la dinañ dem fu ne def fa meeting lan.
Dans tous les autres départements.
Waaw.
Dañ fa dem def fa lu mel nii.
Dafa am démb lu ñu doon daganal.
Muy lan?
Mais foogo dinaa ci ñëw. Foog ñu organiser ab événement pour dugal ko ci biir, pour ñu def ko mu bañ a nekk non événement. Man damaa jàpp ne objectif bi dëgg démb lenn la woon. Da cee bokkoon ne Issa Sall moo war a ñëw transhumé.
Maanaam ralliement bi.
Transhumé, pas ralliement.
D'accord.
Transhumé.
D'accord.
Léegi non, dinañ ci ñëw après. Dinañ ci ñëw après si loolu. Par rapport ak principe ak i valeur.
D'accord, loolu parenthèse la rek.
Loolu waaw, mais juste rek pour wax la ne ndajewu démb bi si niñ ko organiser, bu Issa Sall ñëwoon rek dugg si ñu ne transhumé ne. Mais est-ce que nekkul woon ndajale boo xam ne dañ koo def pour feete ci ni mel, pour Issa mën a buruxlu si biir dugg?
Ok, occasion.
Ñu defoon ko li nga xam ne moo di occasion. Mais lenn rek nga ci mën a natt sincèrement, que Diomaye xam na boppam ci politique. Ñi mu àndal xam nañ seen bopp ci politique. Et que les Sénégalais am nañ fu ñu leen teg. Maintenant nag ay mag bu ñu jugee ne dañuy foowee li nga xam ne mooy seen bopp, da nga leen koy bàyyi ñu foowee li nga xam ne mooy seen bopp.
Effectivement, donc
Maintenant, Mohamed, dafa am loo xam ne moom la nit yi war a comprendre. Langum politikum Sénégal dafa am benn jëmm bu ci dugg.
Surtout ci dernière année yi.
Dafa am jëmm ju ci dugg. Et Sénégal dafa am beneen doomi réew bu fi ne, bu wuteeg bi fi doon am. C'est-à-dire foog nga comprendre leen. Amul ci benn livre booy dem ñu jàngal la Ousmane ci ni muy politique yi, amul, ça n'existe pas. Politique ni nga xam ne noonu la ñu ko tëggee, noonu la l'homme politique war a mel. Ousmane melu ko.
Dafa ñëw fent leneen.
Li ñu naan bokkul ci politique, ku ko def def erreur, Ousmane loolu la andi mu nekk politique am.
Mu mujjee loolu mujjee ba dem occuper l'espace.
Beneen mooy ci politique, leader yi nga xam ne jàpp nañu ne lii mooy stratégie pour am ab peuple nax leen, c'est-à-dire loolu Sénégal exception la ci. C'est-à-dire mooy fépp fi nga xam ne jaaye woon nañ li nga xam ne moo di politique, Ousmane romb na foofu. Dañ ne la politique, boo nekkee ci pouvoir, boo amee koppar mën nga lépp. À l'heure actuelle, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est le président de la République du Sénégal. Mais benn mënul mobiliser. Donc question bi ñu war a poser mooy pourquoi en 2026 que les Sénégalais, malgré koppar bi nga xam ne da nga koy teg pour mobiliser te mënoo mbooloo boobu mënul ñëw, mu nekk benn. Ñaareel, ci politique ay jamono le politicien moo ne woon damay woote ab événement pour divertir leen, pour jox leen xaalis pour ma gëm leen. Maintenant du politicien bi mooy naxati le militant, militant bi moom mooy nax le politicien.
Bari na ci léegi.
Moo am ay jamono da nga doon dajale nit yi pour def leen ay mala pour nax leen, mais léegi yow la ñuy bàyyi nga génnee sa xaalis nga woote, ñoom ñu ñëw lekk sa xaalis, jour vote ba dem ñu dem votel keneen. C'est-à-dire foog nga comprendre leen, depuis que Ousmane Sonko dugg ci langum politique, nañu jàngale woon politique wala noonu lañ ne woon moom lañ koy defee ca Afrique dafa wute.
Mooy bu nekkee ne da ngaa yaakaar ne ci politique da ngay ñëw xiifloo nit ñi ba ñu yaakaar ci yow, pour heure boo leen soxlaa ñu am, c'est fini. Bu ñu demee ci politique ba nga yaakaar ne yow yaa yor nguur, yaa yor li nga xam ne moo di financement, te kenn ku ne day war a ji financement boobu pour topp la, pour après mu voter la, tu te trompes. Képp ku yaakaar ne ci politique aussi da nga doon jaar ci ay fondation pour mën a am askan wax, nax nga sa bopp. Et képp ku yaakaar aussi ci politique da ngay tollati foo xam ne da ngay jël ay waykat, ay mbër ak ñeneen pour divertir les Sénégalais, pour nga bëgg a def li ngay bëgg a def, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla dafa def ne dañoo am Sénégal goo xam ne ña fa ne dafa am, dañoo mature, c'est-à-dire dañoo comprendre enjeu wu monde bi et tollootuñu foo xam ne l'homme politique mënati na manipuler askan wi. Au contraire, askan wa buñ ko soxlaa, ñoom ñoo koy manipuler. Donc ñoom ni ñu jàngee woon politique mooy dañuy falu, nax askan wa ba jël nguur gi, continuer ci nax ba. Léegi tey ñoom bu ñu ñëwee, askan wi ñoo leen di nax.
Askan wi léegi dafatuñu léegi.
Léegi nag question bi nga war a poser mooy pourquoi en 2026 nañu tëggee woon politique mënatul am ba tey? Parce que tey dañoo am benn jëmm joo xam ne bi mu ñëwee dafa yàq bépp stratégie boo xam ne ay politiciens amoon nañ ko. Et c'est pourquoi encore une fois ñoom ñëpp ñi fare ci kujje gi ñu mere ko. C'est-à-dire dina ñëw ci point, mais li xew démb ak tey dafa am benn jëmm joo xam ne moo ko réussir.
Révolutionné, changé ko.
C'est-à-dire dafa révolution, maanaam
Révolutionné langue politique.
Askan wi seen xel yi dafa yeewu. Ay jamono ci politique da nga doon utiliser société civile pour di mën a nelawal les Sénégalais. Malheureusement mënatul jàll. Ci politique da nga doon utiliser ay kërum diine pour nga def li nga bëgg a def. Malheureusement jàllatul. Ci politique da nga doon jaar ci ay tarixa pour def li ngay def, jaaratul. Ci politique aussi mënatoo jaar ci ethnie ñàngam pour politique mu jàll. Et da nga doon wax man doomi séeréer laa, léegi doomi séeréer bi mooy votel doomu joolaa bi.
Ah oui.
Da nga doon wax man doomu tukkuleur laa, doomu tukkuleur bi mooy dem votel joolaa bi wala dem votel ki nga xam ne moo di mandeng bi.
Loolu du mbiru xeet.
Tollootuñu foo xam ne ci politique ab kilifa diine dafay joxe ordre.
Ah oui. Naan Kii de vote.
Voté leen diw.
Ordre naan voté leen diw wala diw laay voté.
C'est-à-dire Sénégal moo tollati foo xam ne papa day nekk ca kër yor njabootam.
ku ma topp voté.
Bu jugee ne leen voté leen diw, sénégalais ñi ay doomam ne ko yow xanaa xamoo suñu kilifa nga. Waaye bu ñu tollee ci mbirum askan wi, amuñu ca xarit, amuñu ca mbokk.
Déedéet.
L'opposition bi nga xam ne tey dañu doon xuloo bëccëg, juboo guddi, ñoom it jàppal ne seeni mbir, seen yaakaar moo tas. Et que dañoo tollati foo xam ne ci Sénégal, ñoom ñu comprendre ko, mooy nga yor moyen wu état, nga yaakaar ne mën nga cee ger askanoo pour ñu voter la, c'est fini. Et que da ngaa toll ci Sénégal boo xam ne amatul télé buy jig pour manipuler, pour tappale, pour mën a nax askan woowee.
Askan wi tollootuñ fa sax.
C'est-à-dire mooy bépp pexe boo xam ne tëggee woon nañu ko ne Afrique boo bëggee politique ak ñoom nii ngay def, wala ci livre yi nga xam ne moom la ñu jàng ne boo bëggee politique nii ngay def, malheureusement dafa jeex. Donc bu nekkee ci ay nax jàll na. Beneen ci politique, dañoo toll ci réew moo xam ne les Sénégalais dañoo am ay valeurs, am ay principes, waaye dignité nekk ci ñoom. Maanaam li gën a garaaw si suñu ay leader politique ñu war koo comprendre mooy tey bilan moral la les Sénégalais di la gën a jàppee que li nga xam ne sax moo di bilan matériel.
Bilan matériel, waay.
Sénégalais yi li ñu gën a téye mooy est-ce que am nga kàddu, est-ce que nekk nga nit ku digne, est-ce que yow doo wor, est-ce que boo waxee askan wa doo def leneen, est-ce que yow sa loxo set na. Léegi nag bépp leader boo xam ne amootoo yu ni mel, dafa bokk ci lii tax nga njëkk ñu lay dàq. Maanaam ñii ànd démb di dajaloo, ñoom kenn ku ne dafa am lenn loo xam ne moo di handicap la ci moom. Moo tax mënuñoo woote ñu am, sénégalais mënu leen jox bopp, te it bu ñu demee mënuñoo am.
Fi ñu toll nii, xaalis deful li nga xam ne moo di bonheur, parce que askan wa fa ne dañoo diiñ. Et que les politiciens aussi ñu war a comprendre leen, bu nekkee baax, Macky Sall moo leen gën a baax, bu nekkee gën a maye, moo leen dàq maye. Et pourtant Macky teg na bâton, teg li nga xam ne moo di carotte. Gars yi ne ko dañuy préférer bañ a jël li nga xam ne moo di carotte bi, jël bâton bi pour diiñ. Donc bu nekkee ne malgré jaar nañ foofu ak Macky Sall, mu rey Gars yi gaañ, gars yi joxe xaalis, malgré tout ça sénégalais yooyu ne leen ñun fa ngeen yóbbu woon politique jóge nañ foofu.
Terewul.
Donc est-ce que pratique yu njëkk yi boo leen koy defaat mën ngeen am askan? Non, non. Xam nga lu tax?
Maanaam askan wi dafa am fu ñu jógee ba pare. Boo leen fa bëggee dellu, ndax dinañ ko nangu?
Xam nga lu tax? C'est-à-dire dafa amoon benn masse boo xam ne de 1960 ba tey dañoo bankoon seen loxo. Dañ leen waxoon ne politique égal ñàkk bañ a am ngor, politique égal wor, ñu baal ma ci wax ji, politique égal fen.
Loolu la ñu xamoon.
Politique égal tappale. Ñooñu nag bëggoon nañ dugg ci l'art de bien gérer la cité, mais y a des personnes yoo xam ne dañoo raté jamonoy Mamadou Dia, raté jamonoy Cheikh Anta Diop. Mais l'arrivée de Ousmane Sonko dafa changé xeet gi nga xam ne moom la ñu jàngale woon suñuy njiit ne noonu la ñu war a politiquer. Léegi masse boobu nga xam ne dañoo toogoon seen ruqu, naam bëggoon nañ bokk ci l'art de bien gérer la cité, Ousmane moo ñëw xëcc leen ne leen kaay leen ngeen génn. Ñooñu nag depuis que bi nga xam ne dugal nañ seen loxo par rapport ak ci réew nan lay doxee, mooy di bépp politicien dafa ñàkk. Et que bu nekkee ne ay valeur amoo ko, dafay bokk ci li tax moom ñu njëkk a génn ci yow. Et que loolu mooy problème mu Aminata Touré, loolu mooy problème mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolay problème mu docteur Abdourahmane Diouf, loolay problème mu Maître Tine, loolay problème mu suñu ay kujje. Weesootu nañ foo xam ne da ngay nay digle sénégalais ne boo leen ma falee dinaa def nangam. Léegi yow boo leen waxee boo leen ma falee, xam nañ ne yow ndax capable nga ko wala capable ko. Sénégalais yi comprendre nañ ne léegi nga andi sa xaalis taxul ne ñu votel la.
Déedéet.
Sénégalais yi comprendre nañ ne nga yor nguur di joxe ay poste taxul ñu bala. Sénégalais yooyu comprendre nañ ne nga dem dugg kap sëriñ, sëriñ bi ànd ak yow taxul ñu duñ la votel. Nga dugg seen kër papa, seen papa ànd ak yow taxul duñ la votel.
Déedéet.
Nga ne yow xeet nangam nga bokk taxul ne boo jógee duñ la votel. Sénégalais yooyu dañoo comprendre amatul télé bu leen mën a manipuler. Et que sénégalais yooyu dañoo comprendre enjeu wu monde yi. Loolu nag yëpp xam nga ku ko andi moo di Ousmane Sonko. Depuis que bi Ousmane Sonko duggee ci langum politique, képp ku doon def pratique yi nga xam ne moo amoon 1960 ba tey, bu la yeboo nga dem tëdd ji nelaw, parce que maintenant masse bi toogoon noppi ne du ñu dugg ci politique ñoo ñëw ca dugg. Te ñooñu nag conscient nañ ci anim goo xam ne mooy dorénavant boo amul li nga xam ne moo di ab programme, amoo xam-xam, amoo ay valeurs yi nga xam ne moo di ngor, jub ak jom ak bañ a wor, waaye am vision boo xam ne bu ñu joxee réew mi da ngay dem ci kanam, mooy képp ku fi ñëw andi sa xaalis dañ la koy lekkal ba mu set, dàq la nga dem, bu heure vote bi jotee ñu dem votel keneen. Lii nag mooy seen problème. Foog ñu conscience li ni mel, te tant que conscient wu ñu si rek dans ce cas.
Donc tey lii dañuy daal di par rapport ak yenn yi ñu gis démb ci li nga xam xeetu organisation beeg yeneen, ñu bëri dañuy jàpp ne daanaka dañoo.